Ne wali yu incarné lu yéeme la, mooy nit dana am dara sax di nëbbu. Xam nga da nga dégg léeg-léeg ñuy jiiñ nit dara nga muy nëbbu. Sëñ Baara nag moom nëbbu, daa wax ne qad baana lil xalq maa nilnaahu min sharafin man yatinaa yahwi anwaaran wa asrara. Nee na bindeef yépp xam nañ man li ma am ak ki ma doon, mooy ku ñëw fi man danaa la duyal leeri Yàlla ak i mbóotam. Waaye wa man kaana muridan min talaamisina kafa rabbul anama aara wa naar. Ku doon sama taalibe nag, Yàlla fegal na la gàcca, fegal na la sawara. Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na ku doon sama taalibe, Yàlla fegal na la gàcca, waaye fegal na la it sawara. Loolu kon gis nga ni mu taxawee, taxawaay bu rëy bi mu am ci digganteem ak boroomam ak sañ-sañ boobu mu am. Nga xam ne Serigne Moussa Ka day koy misaal wax ne ma feeñal fi Serigne Bara Mbacké moo baax, al amin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax. Nga xam ne amin doomi Lamin, sëñ Touba yonent bi al amin, waaye doomi Lamin sëñ Mouhamadou Lamine Bara it di al amin. Mu ne xawaarix ya mu làmboo sewal na docteur, lu waaye wopp bu tuflee nga wér ba def buur borom baati na koy xam la jël na diiwaan dëggoo ba taxawaayam ba doy na kiimaan. Nga xam ne lim dajale woon ci ay mbir, ab docteur sax mënta faj jooja tawat. Te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kum mas a jàmmaar lool, lu mu ñaan loola, loola suñ borom def ko ba na nga ko bëggee noonu nga koy amee. Nga xam ne loolu sax dafa wàcc ba ci biir ak njabootam. Nga xam ne wala si xussa bi kun jooju sëñ Mouhamadou Mamoun doon wax ne jëmmi kun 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 ci boppam dañ koo jagleel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ba noppi jagleel ko nag sirrul masun. Nga xam ne lépp lu mas a wax rek suñu borom def na ko mu Cheikh Mouhamadou Lamine. Nga xam ne it boole ca nag bis bi mu ñëwee jamono li dafa nekk nitu ngërëm, ndax bi mu ñëwee jamono rek la ëndaale ngërëm yi mag ña jaayante woon Mbakke Kajoor, ñëw Mbakke Bawal, ñëw Daaru Salaam ba ñëw Touba. Bis bi sëñ Baara feeñee jamono la leen sëñ Touba dajale ban ñëw, mu leen gan gii fi ñëw andi na mboolem loolu leen doon sakku, Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, man mii gërëm naa leen. Kon loolu day mel ni Cheikh Lamine Bara loolu la ëndaale, waaye yëmu ca nag, daa ëndaale rammu aw xeetam. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne keroog ba mu feeñee ci daaru dunya la daam rammu aw xeetam bi xayri sunya. Nga xam ne bi mu ñëwee àdduna rek la rammuwaale aw xeetam yépp moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Mu di koo xam ne it loolu doy na ci misaal ak ñaata nit la defar. Nga xam ne ay cheikh yu bari moo leen defar. Sëñ Tuubaa daana noppi ci nit noppi boolewaat ko ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Nga xam ne lu jeex ci nit ñoo xam ne moo leen defar, may leen ay cër yu rëy rëy. Ñii mu ne leen sawaraw àdduna du leen lakk, sawaraw àllaaxira du leen lakk. Ñii mu di leen wax calendrier boo xam ne nii tubaab biy def di wax ne weer sàngam nanga may xew. Cheikh Mahamadou Lamine Bara, sëñ Modou Diaw Waalo, loolu ñu bari xamoon na ko ci moom. Nga xam ne bu gàmmoo masaan nag, buñ gàmmoo ba ci ëllëg sa, day wax ne mag ñi ren ñooy faatu, wala ndaw ñi ñooy faatu, wala balaa sàngam dana wàcc. Te loolu Cheikh Mahamadou Lamine Bara moo ko xamaloon. Nga xam ne loolu melalu wurëy yërmande nag doonoon borom yërmande ju yaatu moom Cheikh Lamine Bara. Te loolu sëñ Fall loo ko wax, Cheikh Mamadou Fadal ba mu koy tagg dana ko laalaa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wa diini aw fil juudi wa nasabi. Dana ko yow Mouhamadou Lamine Bara de, lef mi kenn dawandoowu ci yow. Bu dee lewet yaa gën a lewet ñëpp, bu dee tab yaa gën a tabe ñëpp, bu dee jikko ju rafet, askan wu sell, yaa gën a sell ñëpp aw askan. Nga xam ne kenn jotu la ci lewet, kenn jotu ñu melokaan. Moo tax da daan wër moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di bind ci tànki nit ñi ngir ñuy fekke déwén, waaye ngir ñuy mucc. Loolu Cheikh Abdou Samad sëñ Souhaïbou nettali na ma ci loo xam ne keroog maag sëñ Bassirou Thioro ñoo ànd. Mu ne sëñ Souhaïbou boo ko nettali. Sëñ Souhaïbou dafa am góor gu ñëw na ko ren jii lay faatu. Sëñ Souhaïbou ne ko lan? Mu ne ko ren lay faatu nag ma jullee. Daal na ko sëñ Baara ma koo xool na ko bi ñuy nekk ci liggéeyu jumaa ji, dañuy liggéey jumaa ji, sëñ Baara di bind tànk yi. Nee na ma rang ba ñëw tàllal sab tànk, sëñ Baara fil ko na ma déedéet, yow de doo fekke déwén de. Nee na ba ma waxee ma dellu wëriwaat, simmiku, soppiku, solaat yeneen yére, ñëwaat tàllal tànk bi. Nee na mu daal di koy fil na ko waxoon naa la doo fekke déwén de. Nee daana kaay ma dimbale la, demal wuti fanweeri dërëm. Nee na booba jamono fanweer yombut, ay bokkam ak ñëpp dajalaatu ba mu am fanweer. Bi mu ñëwee jox sëñ Baara fanweer yi, fanweeri dërëm yi sëñ Baara da ko séddale. Nee na ci saase séddale ko ci jataay bi, jox ko nit ñi. Daal dina ko nag defal naa la benn dërëm bu ne am at. Mu góor googu daal na sëñ Souhaïbou ba ma ko waxee léegi fanweeri at la, tey jii lay faatu, ren jii lay faatu. Nee na sëñ Souhaïbou boo ko jullee na ma waxee woon noonu. Sëñ Abdou Samad nett loolu. Sëñ Abdou Samad wax na keroog ne li gën a yéeme ci sëñ Baara mooy mboolem ñim bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp nangu ak wilaayam. Maanaam kenn ci wàllu Yàlla yi ku deng deng wilaayam amut. Moo tax benn naar bu ñuy wax Muxaas mas na koy xool ca Ndar ba yàgg, mu ne ko wàlliyu Kajoor, mu ne ko ak Bawal ak Siin ak fépp rek de yi. Mu ne ko waaw, ni nga baaxee ba noppi nag yor wata bu mel nii. Sëñ Baara na ko waaja dey bu waroon mbaam it ku ko siin xam ne mooy waaja dey, ngir cër bu rëy bi ko Yàlla jagleeloon ak sañ-sañ bu rëy bi mu amoon. Mu nekkoon koo xam ne kon ku yërëmoon mbindee fii la, gaa yi Yàlla yëpp xam cëram, xam dayoom, xam tolluwaay bi ko suñu borom jagleeloon mu Cheikh Lamine. Te loolu wàcc na ci biir njabootam. Yaakaar naa sëñ Abdou Lahad Baara moo ko daan wax, moo daan wax ne sëñ Ahmed Mbacké moom day maanaam ñaan gi, ijaaba gi Dafa nekk ci xalima gi, waaye sëñ Abo moom daa nekk ci làmmiñ wi. Maanaam sëñ Abo lu mu wax mu am, sëñ Ahmed lu mu bind mu am. Nga xam ne xalima ak sëñ Ahmed moom lu mu mas a bind ci àdduna rek moom lu mu mën a doon, boo ñëwoon mu rëdd yetti rëdd jox la sax yitte joo ma sax mu am. Waaye ah mu ne kon dégg ma nee na toog na sëñ Ahmed wax ko. Kon loolu moo gën a wóor. Kon noonu ko sëñ Abdourahim mu ne toog naa sëñ Ahmed wax ko, nga xam ne kon lu mas a bind ci xalimaam rek suñ borom def loola. Sëñ Abo lu mas a wax ci làmmiñam suñ borom def loola. Kon loolu day wane cër bu rëy boobu suñ borom jagleel gaa yi yàlla yooyu. Bu ko defee waaye yàlla daa mat a waggar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne suñu borom wax na ci xadiisul xudsi ne man aadaani waliyan faqad adantuhu bil harb. Képp koo xam ne yaa ngi noonu sama waliyu, déclaré naa la guerre. Te gis nga Sénégal bokk na ci li leen indil problème mooy weddikat yi, weddikat yi weddi ñu baax ñi. Te nit ku baax kenn du ko weddi, day indi alkande. Bëgg nitu yàlla moo gën mboolem jaamu yàlla yi, ndax maa tahabada mutahabidun bi akthari min tahabubin ila awliya taala, li anna mahabbata awliya taala dalilu ala mahabbati azza wa jalla. Fi ne bëgg nit ku baax tegtal la ci bëgg yàlla borom bi subhanahu wa taala. Nit ku baax kenn du ko dingat. Te gaa yi yii gis nga sañ-sañ bi amoon ci seen diggante ak seen borom ba lépp luñ mas a wax suñ borom def ko. Xoolal bi fi tawat yii xewee, ñu koy wax obala, nit ñi jaaxle ñëw ci Cheikh Sidi Moukhtar, lu ne ñu koy jàmbat, lu mu wax doo leen ko dégg, doo leen ko gis sax, doo leen ko gis. Xoolal baat boobu ni mu gàttee, doo leen ko gis. Loolu la Cheikh Sidi Moukhtar waxoon, doo leen ko gis. Waaye defe naa camp yu ne wax nañ ko, nu ne wëree nañ ko, jege na réew sangam, jege na réew sangam, waaye ñëw, ndax ñooñu dañoo jubóog seen borom. Ndax ki nga xam ne ab jaam day nekkal yàlla ci di ko di naafila ak di ko wéetal, di ko jege-jegelu ba nekk ay noppam, nekk làmmiñam, nekk tànkam, nekk bëtam yi muy xoole. Kon bu ñaanee yàlla, yàlla nangu loola mu ko doon ñaan. Kon melo woowu mooy jëf jooju nga xam ne koo tànn ci biir njabootu Serigne Touba, cër bu rëy boobu la ko suñu borom jagleeloon, nga xam ne ku ne nangul na cër boobu. Moo tax gis nga bi Cheikh Ahmadou Lamine Bara génnee àdduna, soxna Faty Dia doon na ko wax ne ana kan mooy tinooti balaa yi, ana kan mooy dàqati balaa yi. Nga xam ne balaa daana war a wàcc ci jaam ñi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dékku balaa boobu, mu wàcc ci kawam, mu dékkul ko jaam ñi. Te loolu da ko doon na ci Serigne Touba. Serigne Touba, Serigne Moussa Ka bu natt jógaa ba jëm ci njabootam, mu dër dër loo ko ngir gëm boromam. Kon nan fexe ba suñ pas-pas yi dara bañ ko soppi, suñ jàpp gin jàpp Sëñ Tuubaa dara bañ ko changé. Gis nga Sëñ Tuubaa noppi na, lim li muy réglé situation yépp réglé na ko ba noppi. Affaire bi léegi nii rek lañ koy wax ci Dakar ci kanam Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Benn genn kilifa ci waxtaankat dina ma gànna, damaa mas a dégg nga wax baat boo xam ne ba léegi dama koy jàpp, mooy da ngaa wax ne yoon wi loo ci mag du dëgg. Ma ne ko amul lu bees lu ñuy créer fi ne, ni ñuy daw ne ak taalibe mënatuñ koo créer, am na ba noppi, jàngale nañ ko ba noppi. Ni ñuy toppee sëñ bi jërëtu, maanaam lenn luñ fi bëgg a moderne naan ay nii lañ ko war a doxeek dañ ko war a simple ak simple amul. Ab murit du simple. Gis nga gaynde bañ ko yóbbu ca parc bee, nit ñi tàmbali di ko seetaan, la walooru gaynde tàmbali wàññi. Waaye bu njëkk ku dox ba gis sawam gaynde képp ñu ne fi gaynde fi saw, dëpp ngay def, ndax doo xam fu mu ne. Ak murit it buñ ko fexee ba moderniser ko ba nga xam ne léegi murit day am complexe mi mbaxana, am complexe mi dal, am complexe sukk, am complexe wuyoo mbakke banku ni mu neexe ak murit, maanaam murite, maanaam murite dafa neex. Bu ñu demee ba am complexe ba changé ko nag, léegi duutoo xam looy doon. Kon nañ fexe ba nekk ay vrai murit, bañ a nekk ay faux murit, bañ a doon murit événement. Murit événement bu baaxul. Murit waxtu wu ne day fonctionner. Murit événement moom màggal gu xumb képp a koy tax a jóg. Waaw, mu tàmbali, waaw fii Bamba ko moom, réew mi toj na, ku ko bañ, mais bokkut ci daayira, du teg, du siyaare ji, ëskey mooy mbiram loolu rek, ëskey rek, kenn xamut fu mu abonné. Murit événement baaxul te moo bari. Am na ñoo xam ne kenn xamul fu mu branché. Ab murit day dëggu ci waxtu wu nekk. Wallahi al azim, la fi woon ku ko sàkkoo naña woon, ah boo amul lañ amoon it da nga raw ñi fi ne yow, da nga raw ñi fi nekk. Waaye boo jàppee ne dara néew fi yow, loolu ngay gis. Waaye ab murit day fexe ba boo ko séenee ci comportement am xam ne murit la, jëmmam rek, jëmm ji boo ko séenee xam ne murit la. Boo jaxasoog moom it jikko ji di murit. Murit du rëy, murit day nooy, murit du iñaan. Murit xol bu Sëñ Tuubaa nekk dara stress waru ca nekk. Borom murit ëmbal kenn iñaan, ndax Sëñ Tuubaa fi ne kenn defalu ko lu tax mu nangu nga dib taalibe. Waxuma ngay doon leneen de, waaye nangu gim nangu nga dib taalibe Sëñ Tuubaa ni mu baaxee, liggéeyam liggéeyam ba noppi, nga xam ne ku doonub taalibe mucc, nangu gim la nangoo tànn nga dib taalibeem, boo amee ngor yow loolu war na laa doy ba waratoo iñaane kenn, waratoo yéene kenn ab safaan. Waaye nga xam ne lu fi waay am jëfala ko may.
Gis nga Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mi amul benn lu ko may lim am lu may nu ngoo liggéeyal Serigne Touba tam dogg gu wér. Bu ñu demee nag ba jàpp ne yëf yi léegi ci këlkin la, xam am na ñoo xam ne dañoo defee ne këlkin la, lu neex nit wax, nga xam ne gëmatuñ dara, dañuy jàpp ne rek ak murit moom léegi jeex na, nit wërati koo doxe, te ak murit dafa neex. Te murit ñeent ko tënk: bëgg gu dëgg ak bëgg moo jiitu. Boo bëggee nag te bëgg gi wér, loo ca teg attan ko. Maanaam fi ne mbaar mii fondement bi ko téyee noonu la cofeel mel. Bu fekkee ne fondement bi dëgërul rek, boo ci tegee lu diis mu wàcc. Ak murit it bu xol bi dëggoo ci bëgg sëñ bi, te sëñ Tuubaa nee na lu waay di am bëgg sa sëriñ ko gën, fal hubbu xayru maa li shaxsin uhibba, maanaam mu tabbal ci sa xol nga bëgg moo ko gën. Ba ca topp ndigal, jëfe ko. Léegi waxuma la jëfe ndigal, waaye noonu nooy joxe ndigal. Sëñ bi daa waroon def nangam, sëñ bi waroon a jël ay matuwaayam def nangam, nga xam ne wane nga ne yow léegi sëñ bi kon amul benn responsabilité ci boppam. Noonu nooy joxe ndigal. Te sëñ bi ne bu benn murit def dara te amoo ndigal yow, laa tafalu shay'an bi ghayril idn fal idnu shartun fi xaburi shay. Te am na ñooñ maa ngi ñoom ñooyam sama classe gi, seen sëriñ xamalu leen dara, duñ ko siyaare ji, duñ fa jaar. Waa guy mbind rek la ñuy wax, foo bokk? Waa guy mbind. Waaw, waa guy mbind, man waa guy mbind laa. Waa guy mbind laa jooju bu la ci rawee xamoo kuy sëriñ, kuy sëriñam du la ko wax. Jëfe ndigal mooy tax ab murit mucc. Te kenn ku ndigal ma sa lor amut, maanaam ci ndigal laa nekk ba loru mu sàmm. Xoola sëñ ñaan Jóob bi ko Cheikh Mamadou Lamine Bara defar lootu guy mbind di ko sancloo, na ko lu mu yeex yeex sanc weer. Sëñ ñaan Jóob nu mu def, nekku fa naan naa wuti bant ak daa dem buddi ji ay néegam, buddi néegi ay soxnaam, ñëw sampal ko Cheikh Mamadou Lamine Bara. Sëñ Bara di fa jaar ci ngoon gi di xool ba xam tàmbali nañ baleeg yooyu, fekk sëñ ñaan Jóob sanc sanc. Lu mu ko wax? Liggéey nga liggéeyu malaayika, waaye dana la fay fayug malaayika. Liggéey nga liggéeyu malaayika, waaye dana la fay fayug malaayika. Xoola mag ñi ni ñu amee woon ci dogg. Fi ne noonu boo toogoon ci kanam sëñ bi képp mu ne la portable bi, ah yow de sa portable bi moom rafet na bii, ma ah xanaa ma delloo Dakar wutalaat la sëñ bii de moom sama benn waaye moo ko, mais dox la ko xalaatu la ko ah bii de moom sëñ bi, ah kon bii soxla nga kon bii de moom mooy marque yu bees yi xew bii de moom, waaye naa la toppatool benn. Maanaam dogu. Xoole kii moom ay néegam la buddi néegi soxnaam ñëw sampal sañcub sëñ bi. Waaye faaw nga dig sëñ bi ren diw na ko waaw. Te ñenn ñi sax loolu la ñu waaye sama classe gi bu ñu génnee da ah waaye sëriñ bi daal moo féex sama téléphone bii ma di ko jox ah. Xoolu ñoom li ñu doon ba noppi nag bëgg nag ci sëñ bi dara teg ci, ba noppi nag bëgg dara ci sëñ bi. Mag ñi kon ñoom ndigale leen mayoon luñ mën a doon mooy mosunoo am benn sikk sakk. Gis nga ku ci sëñ Tuubaa masa woo, am na bis mag ñi ñoo am ak taalibe. Mag ñi maam Cerno borom Daarul Muxti, am na bis soxna Maymuna moom sëñ Tuubaa dugg ci bayti ci néegam boobu. Bi mu génnee rek borom daaru daa jël bagage yi nekk ci néeg bi yépp yónnee ko soxna May addiye. Daana doomi sëñ Tuubaa la, xool gi mu ko xool dong xamoo ba xam xelam nekk na ci dara lu mu ci bëgg, kon naa ko jox lépp. Te xoolal ko fi mu toll bàyyi la ci moom sëñ Tuubaa yar ko, xoola boobu cër ngeen mag ñi fi seen pas-pas nekkoon. Ba ci topp bàyyi diingat al i'tiraad mooy sikki sàkk. Ab taalibe du deng-deng. Maanaam fi ne ñi ëpp ci ñun dañoo bëgg a découragé loo, kenn mënta ràmm kenn nag, nit mën a lut nit daraak, ab sëriñ du jariñ nit ak gis nga yooyu. Waat naa ko ci yàlla, ñu koy waxuñu dëgg. Ku leen topp lañ bëgg te kenn topp leen. Wax naa ko ba tàyyi, adduna ñi ci gën a sonn ñett lañ. Boroom xam-xam moomul barke, maanaam jàng ba say téere jeex te ñaar topp la. Bu ko defee boo gisee Sëñ Ibrahim nekk fii, mbooloo mi topp ko, ñu di ko siyaare, doo yëg ne gërëm dereti ngërëm la maama ma demoon géej, doo sentir loolu. Da ngay sentir rek war na maa jàng ma ni addis waxi baat log-logal, jàpp ne diini ci sikkin képp lay mag mbubb mu xat. Bu ko defee sab xol jeex, nga bëgg a dagg rang gi nag, bu kenn topp kenn, kenn mënta ramm kenn, nit kenn du ko topp, kenn mënalul kenn dara. Loolu kenn du ko wax, kenn du ko wax. Léegi bu fekkoon ne yàlla moom yomal xiyaam kum rëmmuwul kenn du la ram, mais kon administration nu muy doxe? Macky Sall ndax mën na léegi mairie ba ko war a signé kayitu juddu Macky Sall koy signé, kon li muy fal kenn jërul fal kenn. Yàlla bu dee xejjam yii amuñu sañ-sañu fekk nit ku war a dem ci safaan ba mu jëlee la fa yóbbu la àjjana, kon yàlla lu mu naan sama wàlli yu yeeg sama xejj yeeg sama xarit yi, yàlla kenn ku ne daf laa nommé may la kattan googu. Kon am murit bu mu deng deng nan jàpp ne sëñ Touba mooy sëñ Touba rek, lank ci bañ a dingat, bañ a deng deng. Ba ca topp ñu bàyyee ko sunu tànn. Murit bu def noona saw yoon dana gaaw. Teñ bàyyi xel yi yàq ci àdduna bi, teñ bàyyi xel yàqante bi ak waxante lu ñaaw ak xoolante yu warut yi. Bokk yi, réseaux sociaux yaa ngi yàq lu bare bare. Sëñ Cheikh, yéen ci ñi caméra ngeen bokk de, borom Louga, séquence yi ngeen di dagg dee leen ko xool, parce que am na wax joo xam ne boo ko daggee sànni ko, ka ko déglu te dim noonu te xamul la ca ginnaaw li nga wax rek lay jàpp, fekk am na lu ko jiitu. Nit du wax waxtoog genn wàll nga dagg ci benn minute wala ñaari minute dugal ko, ka xamul day jàpp ne lii rek la wax.
Li ngeen di liggéey mën ngeen ci am lu ne. Internet bi ñi ci nekk di làqatu, di xas, di xaste, di wax lu ñaaw, di tegante tuuma, maanaam li leen gën a déranger nga xam ne bu fi ne même li ma gën a jaaxal mooy gis nga bu mbir xewoon ca ginnaaw njeere, journaliste yi bu ñu ko waxee bu ñuy daaneel naan Touba la. Nga xam ne ñoom esthétique Touba bi tëj seen bopp, maanaam lu ñu wax Touba Touba lañ ciy jub. Bala ngaa kontaan fi ñu toll nii, Yàlla xam na ne ay professeur fanweeri jàngalekat mën nañoo tooñ élèves yenn yenay jàngal, mais benn sëriñub daara képp boo xam ne da ngaa dend ak ab kii ñu tàmbalee publier bu suba. Gis ngeen sëñ daara yi dañuy nangam, dañuy noonu lépp sëriñ mel fi ne. Fi ne buñ jekki-jekki woon gis ku kaalawu képp yoru kol def benn heure ñu génne ko, da ngay dégg ñu ne xoola marabu yi, xoola sëriñ si la ñuy daal di wax. Kon ñi nga xam ne ñooy dugal nañ xam li ñuy dugal. Bul jàpp ne koo gis muy commentaire rek, am na ñoo xam du ñuy jullit sax bay doon ay murit, dañoo doonul ay jullit te dañuy làqatu jël casque jigéen. Nit ki bu demee ba sensé profil jël affaire jigéen, te wallahi léegi-léegi ñu jàpp ci koo xam ne kersa lay jàpp. Fenn yi am na ku dugg ko koo xam ne nii barki démb rek maa ngi ci am ay recherche yu ñu ciy def, koo xam ne benn Facebook bi mu ubbi da ciy làqatu te teewul dara ñëru ko ci lu may xas yoonu murit ak nangam ak nangam. Te jàpp na ni moo gën a yeewu nit ñi, te bañ ko jàppee lu muy wax jégguloo ko, maa ngeen ma baal ak sarax leen maag, jubluwuma ci woon loolu ak jubluwuma ci noonu. Serigne Touba yi ba léegi ñi ngi fii, ndax ni Serigne Touba mel neexu leen, maanaam dara dérangé wu leen lu may nii Serigne Touba mel ak nii njabootu Serigne Touba gi mel, loolu moo leen dérangé. Te danoo xalsan, nee naa la ma waxoon ci Louga, xalsan nanoo dee nu suul leen nu nëpp ci seen i bàmmeel ba dekk yowmal xiyaam Sëñ Touba di doon Sëñ Touba. Mënunoo tee nii Sëñ Touba da ko jënd ba ñuy tëdd ñëpp Sëñ Touba ngi liggéey, ba ñuy nelaw Sëñ Touba ngi liggéey ba Yàlla fay ko. As gor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen moytu gor ñi, seeni deret, seen yàpp yaram dañ ko tooke. Kun daa wax sëñ Maxtaar Gueye daana wax ne nituk Yàlla boo ko dee wax lu ñaaw ni nga koy wanaasoo tawat lay def sa yaram, ab docteur du ko gis te kenn mun laa faj, te boo faatoo dem sa wàll. Kon maa ngi sant bu baax sëñ bi, noo ngi lay gërëm sëñ Abdourahim, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, di am mbégte it ci sa taxawaay ak ci sa dox yi, ndax maa ngi jéggulu léegi nag taggub sëriñ daa yombul ci jamono ji, ndax koo tagg ñu ne keneen ngay xas. Fi ne bu ma ne sëñ Ibrahim dafa toog jàpp ak njàmbooram demul fenn, sëñ bu Yàlla dogal ngay faral di dem da ngay def ne yow laay wax, waaye Yàlla xam ne waxuma la boo ko dégloo sëñ Ibrahim mii day sama xarit, ma xam ci moom loolu di ko ah léegi wax ji dafa metti, Yàlla xam na ko, loo wax ñu wut ko moom, billaahi ak a metti. Fi ne boo ne sëñ Ibrahim demul fenn kay luyee Ndakaaru danaa man lay wax non gànna léegi dafa fuuy, fekk billaahi waxuma la, Yàlla xam na ne na nga ko teel a dégg, bu ko gaa yi daggee toppal wax ji ba mu jeex, waxuma la. Sëñ Abdourahim mii lay wax li ma xam ci moom, ndax sëñ Ibrahim kenn yebewul yoon wi jaaree ko ci moom. Nit ñi yor nañu nopp nekk njàmbur, te damay wax raat léegi-léegi ma ne ko yéen waa njàmbur ñu dëgër bopp ngeen, dama koy tooñ léegi-léegi la ko maanaam caaxaan taxul ngir convaincre leen. Te béréb bii nu nekk environnement bi yëpp lu ko wër lépp Mbakke kenn yebu la fi, sa jëw rafet na, sa perkaal bi benn gàkk newu ci barke Seexul Xadim. Nit wéetul waxtaane ko, nit wéetlikuwul waxtaane ko. Am na bis may waxtaan ak sa menn mbokk moo xam ne yéen a bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, man di ko wax ne ko sëñ Abdourahim maa koy waxtaanal, mu naa ma sëñ Ibrahim de waroon ngaa waxtaan ak moom, man de xaw ma ci lu mu jàpp moom. Ma ne ko ah xanaa jàpp sa maam, sa maam rek ci la jàpp. Mu ne sunu maam ci la ñëpp jàpp, waaye am na ci kon cërub boppam. Ma ne ko ah loolu nag moom man xajuma, xaw ma lu cërub boppam ba mu ci am, waaye en tout cas daal sa maam la jàpp. Waaye sëñ bi sell ak nangoo jaamu Yàlla ak laabiir. Sëñ Tuubaa dafa wax ne lu bokk ci man lu nekk boo feeñee jamono wutal naa la paaka boo xam ne day ñaw ba noppi wutal la mbar lu dig jub daggal, waaye joxe gi li muy gaaw gaaw nangu gee ko raw. Te bari na koo seen muy dem mbar mi la yor, waaye paaka bi sëñ bi nangu na ko bu yàgg, moo tax mënta dagg dara, parce que paaka bi la yor ba noppi bëgg di ko xisi xisi fu ne ak bëgg di ko dagg ci lu jaaduwul. Waaye mboolem ku ŋàbb goor bi te di ko dagg ci jub ak bu baax, foo daggee mu dagg, boo paree delloo sa mbar. Mbar mi nag sëñ bi du ko nangu ndax sag bi la fi bàyyi, ngay signalé mbar mi du ko seen, waaye ku xool du seen bopp bi du seen ponk, day xam ne dara nekku ci. Kon nag noo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, te sàkku ci yow it nga ñaanal nu, ndax jamono bii ñu mel ni yéen dañ leen a mën a ñaanal, ndax dafa jafe. Bët bu set ñu indi ay wax, bët bu set ñu jóg ay tuuma. Léegi laa mujj a wax sama gars yi, ma ne leen ñun xaw ma fu ñu jëm, ndax loo yaakaar wala foo fonk ba jàpp ne noonu la, ñu jékki-jékki génne la fa bit boo xam ne waxal la fa loo xam ne da lay découragé loo. Mënoo nag bët bu set ngay werantee ko xuloo ko xeex ñu di la yey. Waaye bu ñëpp doxee doxin wu mel nii danañ yaataa yumbe fu nu neex. Mooy toog Sëñ Tuubaa dana woon bu jamono soppi ko dénk naa leen juróom: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Ku ca nekk Sëñ Tuubaa dimbale la ci wet gu nekk, ndax yi ci des coono dong lay jur, waaye lii mooy doxin wi. Kon Yàlla Yàlla yàggal la, Yàlla Yàlla wéral la, Noo ngi sant Yàlla bu baax nag ci boole gii munu boole, ndax la ma waxoon man, ku ma tane ci Yàlla di ma dimbale lay wut. Te béréb bii bañ fi dalee ñëw ba léegi, noo ngi sant Yàlla bu baax. Li nga nu ñaanal it noo ngi koy gis, noo ngi ko xam bu baax a baax a baax nag, ndax man damaa mën a këlkin fi ne bu may ñëw fii samay xool ñaata mbubb laa amoon daaw, ba xam dolli ku waat na wala mbubb yu mel ne wàññiku na ci, waaw, wala bu wàññikoo yi ko remplace yu bees yu gën a rafet am na ci am déet. Bu ma ko xoolee nag, xool naa ko Mbakke, mais ma alhamdulilah, sant nañ baax a baax. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ko bu baax. Moo tax sëñ Papa Gueye mi xam na li ma Yàlla xam na ne 7, 6 heures de matin laa jógoon dem Dakar, jóge Dakar fa ma demaatoon, dëkk bi ma demaatoon xaw ma fu mu doon, nga xam ne rang-rang yeeg kañ kañ fa laa jóge fi ne daw dajeeg sëñ Papa Gueye fii ci raaraab. Waaye jaral nga ma lu ëpp loolu. Bu ma doon ñëw fii fajarit danaa ñëw, ndax li ma bëgg ku ma ci dimbale, yaa ngi ma ciy dimbale, mooy ku ma dimbale ci Yàlla. Ndax kilifa bu ko Yàlla joxee cër tam laa biir ba noppi man la caa dimbale, da nga koy jege, te loolu lañ bëgg noonu. Ndax loo am fi ne jàmm mooy développement. Fi ne tey bu la adduna bépp day woo te moo jàmm amul njariñ, waaye looloo tax ñu koy wut si fii noonu ci yow, di sàkku ñaan ci yow bu baax a baax, te gëm ko ci suñu biir xol, ci worma ji dox suñu diggante yow ak fonkeel gu dox suñu diggante yow, ci sa makaarimul axlaax ak sa xol bu sell. Li ngay bëgg ci sëñ bi lépp Yàlla na am ci barke Cheikh Amadou Bamba. Maa ngi sant njaboot gépp, na ngeen ma balaq ñi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di balu ak képp koo xam ne yaa ngi fi rek, balu naa laq. Sëñ Papa Gueye, noo ngi jéggulu bu baax a baax. Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.